Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokki waxul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Boubacar Diallo ak Sëriñ Jibril Diop ak mboolem ñi ŋànk liggéey bi, di nuyu waa kippaango gi yépp, di leen ziyaare, di ziyaare baax boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci barab bi, di sant Yàlla baax ci seen taxawaay bu rafet ak xam-xam bu am solo bi ñi nga xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi ko fi jàngale, di ko def rek ngir Yàlla. Xam naa tey nag incha allah ni ko Sëriñ Jibril sàkkoo woon ci ñun, ñu defal ko waxtaan wu aju ci màggal gi, waaye nag mu aju ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Di sant bu baax mbokk yi nga xam jot nañ fay jaar ci xamle aslëf ci moom. Tomb bi ñuy waxtaane nag mooy wàllu Sëriñ Tuuba ak ni mu doon jàngale xam-xam bi ñuy wax ilmu tawxid ak moom ni mu ko dunde. Mbokk yi, ni ñu ko xamee, xam-xamu tawxid day xam-xam boo xam ni mooy jàngale naka la jullit bi def ba mën a wéetal sunu borom. Ab tawxid ci wàllu luxa boo ko doon seet mooy jaalu shay waaxidan gayra mutaaddid, mooy lenn nga fexe ba def ko jenn jëmm joo xam ni du nekk jëmm ju limu, ndax jëmm mën naa nekk lenn ba noppi limu, ndax dañuy boo boolee ay mbir yu bokkut ba mu nekk lenn, dañ naan lenn la, waaye du tee nag mën nañ ni bis buñ ko tasoon lenn lu nekk day jaar fa li dem. Waaye bu dee ci istilaahul ulama al muslimin, dañ naan at tawxid huwa al imaanu bi anna Allaha azza wa jalla waxidun fi zaatihi wa sifaatihi wa afaalihi. Yàlla sunu boroom kenn la ci jëmmam, maanaam jëmmi boppam ja jenn jëmm la joo xam ni toggalowul ci dara, boolewuñ dara ak dara mu nekk ko, jenn jëmm ju wéet la. Wa sifaatihi, meloom ya noonu la mel, wa afaali ak i jëfam. La sharika lahu fi mulkihi wa tadbirihi. Yàlla sunu boroom amul bokkaale ci moomeelam gi, waaye ke amul kenn kum bokkal ci ni muy doxale. Wa annahu waxdahu almustaxiqa lil ibada, moom kese mooy ki yeyoo ñu di ko jaamu. Te it fala tusraf li gayrihi, daganul ci ab julit tawxid boobu mu jëme ko ci kaneen ku dul Yàlla. Tawxid nag mën nañu wax ni mooy mixwarul aqida al islamiya wala mixwaru diin kulli yi, ndax sunu boroom tabaraka wa taala bi muy yónni yonent yi alayhim salaam dafa wax ni: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabuduni. Yónni nañu yonent yi ñu jóge ci ñun, amul benn yonent boobu du sunu borom day wax ci yow ni la lii mbir say mbir kat mooy na nga jàngal nit ñi ni leen amul benn buur bu dul man, nañ ma jaam. Kon jaamu Yàlla balaa wér balaa rafet, faaw nit ki fas ci xolam wujudullahi, nekkuk sunu borom, faaw mu fas ci xolam waxdaaniyatuhu ak wéetam. Loolu nag di lu am solo, loolu nag di loo xam ni lu am solo la. Tey nag incha allah ñu bëgg a waxtaane Sëriñ Tuubaa ban taxawaay la aman ci njàngale moomu. Kon nag incha allah ñu war a waxtaane Sëriñ Tuubaa ak tawxid.
Waaye Seexul Xadim, bala ñoo dugg ci tomb bi, dañuy wax ni moom day mi ngi ganee àdduna fii ci réew mi di Sénégal. Turam mooy Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habiballahi al Mbakki, ñu gën koo xam ci Cheikh Ahmadou Bamba. Waajuram mi ngi ko tuddee sëriñam bi nga xam ni bokk na ci sëriñ yi mujj jànge ci Saalum, ñu koy wax Sëriñ Bamba Sàll, Sëriñ Ahmadou Bamba Sàll, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Bamba. Loolu moo indi turu Bamba wi. Mu jaarit fi doomi soxna yépp di jaar ci xam-xam, teel a mokkal alquran, teel a wattu itam li ñuy wax ulumul quran ci wàllu rasm ak wàllu riwaaya yépp, suñ boroom defal ko ci mu am ca mboolem la nga xam ne kawe na njort. Ci riwaaya war, muy riwaaya bi ñu gën a xam ci réew mi, an Naafi. Mu sóobu ci yoonu xam-xamit, jàng mboolem fànn xam-xam yépp. Ginnaaw ba nag mu ubbi daara di jàngale ci ron waajuram, boole ko di taalif ay téere. Taalif na nag ci fànn yu bari, rawatina ci fànn fiqhul islaami, ci wàllu ibaadaat, waaye taalif na ci fànn gi ñuy wax muy wàllu ilmu tawxiid, taalif na ci ay téere yu bari. Ba gëstukat yi wax nañ ni li mu taalif ci tawxiid daal, liñ ci gisagun war naa toll ci 20 téere yoo xam gis nañ ko. Am na yeneen ay maqaal yoo xam ni da koy wax, yenn yi ay mansuuraat la ci yeneen i téere. Sëriñ bi nag dund na xam-xamu tawxiid, wéetal Yàlla, ndax Cheikh Mamadou Bachir Ibnu Cheikh Xadim dafa wax ni Sëriñ Tuuba daal, bi muy melal sëriñ bi dafa wax ni wulida mu'minan, dafa judduwaale gëm Yàlla. Gëm Yàlla googu mu judduwaale nag, muy gëm Yàlla gu dëgër lool ci moom. Ñu xam ko ba muy ndaw ci gëm Yàlla gu wér goo xam ni ànd ak sunu boroom ak topp sunu boroom jaral na ko ñàkk ñépp ci kaw bu fekkee ñépp nanguwuñoo topp Yàlla. Loolu seetlu nañ ko ca bi waajuram génnee àdduna, muy Maam Mor Anta Sali, te boroom xam-xam yi nekkan Kajoor ak Njaambur ñépp ñëw jaale ci Maam Mor Anta Sali. Ba ñu noppee nag, ñu bëggoon a jël Sëriñ Tuubaa mi def ko xaadi ca kër Lat Joor, ndax yooyu jamono xam-xamam mate na ko, te it toll na ci digg waxambaaneem, diggu ndawam, te it mu doon loo xam ne ñu bari bëggoon nañ ko. Waaye nag moom dafa gàntalan loola. Ba mu ko gàntalee nag, ñu ni kii daa dof, ñu ni kii daal dafa dof. Ca jamono booba la waxoon ni: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxuz jawaahisa tuxni kullama xiinin, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiyan xayra al ilmi wa diini. Mu ni ñi ngi may wax ni naa jéng jëm ci bunti buur yi, ndax kon taxus jawaahisa, di nga am ay jawaahis, ay neexal ak ay may yoo xam ni tuxni kullama xiinin, maanaa dina la doy walif ngay soxla la leen. Nee na man leen, man daal doyloo naa Yàlla te Yàlla doy na ma. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi. Booba la leen man doyloo naa Yàlla te Yàlla doy na ma, te man walastu raadiyan xayral ilmi wa diini, man duma gërëm dara lu dul xam-xam, duma gërëm dara lu dul diine. Booba nag la sëriñ si doog a xam, sëriñ soosee ko doon xiir ci na dem nekk xaadi, ñoom ca lañ doog a xam ne moom Ak ñoom bokkuñu jubluwaay. Ca biir xasida booba da nga cay fekk muy wax: walastu axsa wala arju siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Mu ne walastu axsa, duma ragal kenn ku dul Yàlla, wala arjo, duma yaakaar, siwa maliki, ku dul buur bi ma bind, li annahu, li mbir say mbir moom, jàlla yuxnini, moom rek moo may woomalal su ma ñàkkee, moom képp moo mën a woomalal wërsëg, waaye tam wa yun jini, moo may musal su ma nekkee ci njàqare, moo may musal. Mu ni in kuntu saa xasanin, bu ma nekkee ci njàqare, aw kuntu saa watarin, wala ma nekk ci xaajo, daawtu sal ayni qabla rai wa shiini, damay daal di woo borom ki nga xam ni mooy borom aras, ndax sal ayni qabla rai wa shiini mooy al arsh. Mu ni kon damay woo rek rabbul arsh, su ma jàqee wala ma tiit damay woo rabbul arsh. Nga gis tamit kon ni teel naa wéeru ci borom. Nattu bi nga xam ni tam dal na ko, ba nga xamee ni dal na ko te bokkam yépp am ci metit, sëriñ yépp it am ci njàqare, mboolem ñi doon ay wëllëreem te dégg nattu bi am nañ njàqare, am naqar ci natt bi nga xam ne dal na ci kawam. Mën nañ caa tànn rek Seydil Xaaji Malik radiallahu anhu, coono bi mu toggoo ba mu yëgee ni Sëriñ Tuubaa mii kat am lente na ak tubaab yi. Mën nañ caa limit maam Seydil Abdoulaye Niass ak mboolem sëriñ yi nga xam ne daal jamono booba diine yitteel na leen, amoon nañ njàqare ci natt bi, waaye moom ni mu dundee woon nattu bi nii rek la. Dafa wax ni lastu axaafu durra xalqin baadama fawattu amri ila rabbi sama. Lastu axaafu, duma ragal, durra xalqin, lori bindeef yi, baadama, ginnaaw boo xamee ni fawattu, wéer naa, amri, sama mbir, ila rabbi sama, ci borom asamaan. Mu ne man daal ba ma wéeree sama mbir ci Yàlla, lori bindeef yi moom duutuma ko ragal, muy lori tubaab yi ak ceddo yi àndoon ak tubaab yi ak sëriñ yenn yi nga xam ne ñoo ànd nag tubaab yi ngir bëgg koo sànk. Kon taxawaay boobu nag nga xam noonu la dundee, noonu la màggee, noonu la mel ci Yàlla, noonu xasidaam yépp soo ko xoolee sant Yàlla la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu des nag léegi moom ci boppam nan la doon jàngalee tawxiid. Seexul Xadim radiallahu anhu moom su dee ci wàllu fiq maliki yu la, xanaa ci mashabu Malik la nekk, ci mashabu Malik ci lañ ko xamee, donte sax moom jàppoon na ni ñeenti ngir yépp ay ngiram lañ, ginnaaw bu mu jàngee mboolem téere yi nga xam ne moo aju ci ñeenti ngir yépp peeg ko, moom ca la jàppe ni moom ñeenti ngir yépp bu ci nekk mën na caa askane boppam. Ndax moo danga koy gis mu wax ne aimati fil fiqhi malikul ali wal xanafi wal xanbali wal xanafi wa shafii wal xanbali. Waaw, aimati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. Sama njiit ci wàllu fiq mooy ñeenti borom ngir yu siiw yi. Su dee ci wàllu tawxid moom ashari yu la, maanaam mashab imaam Abil Hasan al Ashari, moom ci ngir moomu la aw, te ngir moomu kat boroom xam-xami lislaam yi ci ëpp ci jamono, xanaa léegi sax lañuy wax, waaye bu njëkk bari na boroom xam-xam yu bari ay ci asaira yi lañ bokk, muy ci maliki yi, am na ci shafiiya ba ci xanaabila yi sax am na ci ñoo xam ci mazhabu Abil Hasan al Ashari ci lañ bokkoon.
Léegi nag sëriñ bi ci wàllu tawxiid bind na, wax naa la bind na ci ay téere yu bari, téere yoo xam ni yaatu na lool. Waaye moom daf ñoo jàngal tawxiid, ndax ginnaaw buñ jàngee xadis boobu nga xam ni siiw na te mooy bi Jibril ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ko laaj ponki gëm, di ko laaj lan mooy ponki gëm, mu waxal ko juróom benni ponk, mu laaj ko lislaam, mu waxal ko juróomi ponk, ba xadis ba jeex, ba mu àgg ci ba mu koy laaj al ixsaanu, mu ni ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Xadis boobu Seexul Xadim radiallahu anhu daf koo jël mu taalif ci benn téere tudde ko Tazawudi Sixaar, nga xam ne ñetti tomb yooyu la cay leeral. Ñetti tomb yooyu nag mu taalifaat beneen téere bu ñuy wax Tazawudi Subbaan. Ba muy ñëw ci Tazawudi Subbaan dafa wax ni wantabihu fi anna diina Allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi. Na ngeen yeewu kat te xam ni diine yi sunu borom ji xaajam ya ñetti xaaj rek la. Awaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ixsaanu laa tanaamu. Mu ni ñetti xaaj yi ba ci jiitu mooy al imaan, ba ca topp mooy al islaam, ba ca topp mooy al ixsaan. Mu ni fa awalun yasixu bi tawxiidi wa saani bi tafaquhi alxamiidi. Bu njëkk bi nag mënul wér mukk lu dul ci tawxiid, mooy liimaan, al imaanu bi tawxiid. Ñaareel bi mooy at tafaquhu, mooy lislaam, faw nga jàng fiq. Ñetteel ba may na wa sixatu saalisu bi tasawufi fal jamcu waajibun bila tawaqufi. Nee na wérug ñetteel ba nag mooy nga boole ñett yi, ndax kat boole gi nee na lu war la te amul taxaw, lu ñu war a def la. Mu misaal tawxiid, mu ni ka annama tawxiidu fi sal xaali ruuxun li diinillahi sil jalaali. Mu ni tawxiid xam-xamu wéetal Yàlla ak kennal ko ak jox ko xàqam ci jamono bii, nee na ci xaal bi muy waxe dafa mel ni mooy ruu ak diine sunu borom ji jalla wa ala. Wa jismuhu l islaamu wal ixsaanu libaasuhu lasi bihi yazdaanu. Mu ni kon tawxiid wéetal Yàlla ak kennal ko mooy ruuxuk diine. Ak ruu nag bu jógee ci jëmm, jëmm ja duutu dox, duutu dund. Mu ne wa jismul islaam, ba tey diine ji yaram wa mooy lislaam, te mooy juróomi ponki lislaam yi. Kon juróomi ponki lislaam yi nee na mooy tax lislaam am jëmm joo xam da nga naan mi ngi nii. Wa lixsaanu nag libaasu, lixsaan mooy yéere yi tax mu rafet. Maanaam su doon jëmm dañ naan ruugi mooy tawhid, yaram wi mooy lislaam, yére yi mooy lixsaan. Kon noonu la njëkk a leerale tawhid. Léegi nag mu jàngale arkaanul imaan, muy juróom benni ponk yooyu nga xam ne maanaam moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam leeraloon ca ba ko Jibril di laaj, te mooy juróom benni ponk yi nga xam ne képp koo xas fas kenn mënatu laa wax ne doo ab julit. Mu ni imaanukum an tuuminu billahi wa bil malaikati jundullahi wa bi jamici kutubihi almunazzala wa yawmihi alaxiri yawma zalzala wa bi jamici rusulihi wa bil qadar min xayrihi wa sharrihi xaytu sadar. Mu ni seenu gëm mooy ngeen gëm juróom benni ponk yi, mooy gëm wujudullah, waaw, ngeen gëm nekk sunu borom. Ñaareel ba mooy ngeen gëm malaayika yi jundullahi. Ñetteel ba mooy ngeen gëm téere yi ñu wàcce.
Ñeenteel ba mooy yowmul xiyaam. Juróomeel ba mooy yonent yi alayhimu salaam. Juróom benneel ba mooy alqadr, nga gëm dogal suñ borom ci aywa ak yiwa. Xadr boobu nag sëriñ bi daf cee def yeneeni leeral ci yeneeni téeréem yu bokkut ak téere yi ma la tuddoon. Ndax boo demee ci téeréem bi mu tuddee Majmau Nuurayni fi Fawaidi Daarayni, daf cee wax ni bi muy wax ci alqadr, maanaam iman bil qadr, mooy gëm ab dogal. Dafa wax ni al imaanu bil qadri salaasatu ashyaa, gëm dogalu sunu boroom ñetti yëf la. Bu njëkk ba mooy an tuumina wa tusaddiqa wa tuxaqiqa anna kulla ma waqaa fi lwujudi wa ma sa yaqau saabiqun fi ilmihi taala wa iradatihi. Mu ni gëm dogalu sunu boroom kat na nga xam ne am na ñetti yëf yoo xam ni moom la jullit bi dajale mu doog a mat ci moom ni gëm na dogalub Yàlla. Ba ca jiitu mooy mu gëm dëggal ni lépp loo xam ne lu tàbbi ci jamono ji la, lépp lu nekk ci fil wujud, li ñuy wax al wujud, te mooy àdduna ak lépp lu dul Yàlla rek, lépp lu fa tàbbi mooy lu fa xew, wama sayaqaw ak la nga xam ne xalset naa xew, mooy li xew ba jàll ak liy bëgg a xew lépp, da ngay gëm nga dëggal ni saabixun fi ilmihi, Yàlla xamoon na ko balaa xew. Waaw, Yàlla xamoon na ni lii dina xew ca xam-xamam bu njëkk ba, ca la ko xame woon. Sunu borom tabaraka wa taala xamoon na ni addunaam si mu bind jamono dinañ dem ba lii ñuy jëfandikoo ci wasailu tawaasul yi, loolu sunu borom xamoon na ko lu jiitu muy am loolu. Te it xam-xamu sunu boroom maanaam du caagi nag lenn, waaye lépp la xam, te lu nekkit buy am ci iraadaam lay amee, ci qudraam lay amee. Maanaam lenn lu nekk suy am, xam-xamu sunu boroom da koy jiitu mu xam ko, xam ne dina am, mu am ci nameelam ak ci kàttanam. Sëriñ Tuubaa mu ni loolu nag la ngay njëkk a gëm ci al qadr, al iman bil qadr. Xilaafan lil qadriyati, mu ni loolu kat wuute na nag ak pas-pasu taifa bi ñuy wax al qadriya. Mu ni qadriya yooyu nag majuusuha fil umma, ñooy majuus ci xeetu lislaam. Waaw, tay nañoo dugg nag ci di leeral qadriya ak seen cosaan ak kan moo ko sosaan ak ban jamono, dégg nga, ndax loolu day guddal wax ji. Mu ni qadriya yi ñoom alqaa'iliina ñooy wax ni bi anna al amra unufun, maanaam mbir yi nekkul lu jiitu woon lu am, luy doog a sosu la, maanaam mbir yi day sosu rek, ba mu sosoo ca la ko Yàllay doog a xamee, waaye lam yataqaddam lahu qadrun wala ilmun bil umur qabla wujudiha, wal iyaasu billah. Ñoom qadriya dañu Yàlla mbir muy xew mu nekk jiitu woon, xamu ko woon, xamu ci woon kàttan itam lu jiitu muy am, ba mu xewee rek ca la ko xamee. Wa innama yan anifuha ilman xilaala wuquiha. Mu ni fa haulaai laa xilaafa fi kufrihim, ñooñu moom xilaaf amul ci ni ñooñu kat ay yéeféer lañu, ndax dañoo weddi qudra, weddi ilmu, weddi iraada ci sunu borom. Mu ni li annahum nafaw al ilma al qadim, ndax xam-xamu Yàlla bi mu xam ca xam-xam bu jiitu bu azal ba, ñoom ñi dañ koo dàq. Mu ni kon ñooñu ñooy majjuusul ummati. Kon la nga cay déggee mooy dogalub sunu boroom noonu mu ko waxe balaa gëm gee mat.
Dangay gëm nga dëggal ni lépp luy am ak luy bëgg a am ci iraadatu sunu boroom la, ci xam-xamam la, ci nameelam la, te xamoon na ko lu jiitu muy am. Mu ni nag mu daat cay fekk nag jeneen wax ju gudd, waaye dama koy gàttal foofu ndax day gudd. Waaye nee na wa fil xadiis, rot na ci benn xadiis boo xam ne wax nañ ni nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxam ni in maridu fala tauduhum wa in maatu fala tashhaduhum. Bu ñu feebaree bu leen leen seeti, bu ñu dee bu kenn teew ci seen janaasa. Kon tomb bu njëkk bi ci iman bil qadr mooy an tuumina, nga gëm, wa tusaddiqa, nga dëggal, wa tuxaqiqa, nga dëggal, anna kulla ma waqa, lépp lu tàbbi fil wujudi ci jamono, wa ma sayqa, ak lu nar a tàbbi, saabiqun fi ilmihi taala, jiitu woon na Yàlla xam ko, iradati ak na meelam. Mu ni tomb ñaareel bi tax iman bil qadr dooga wér ci jullit bi, an tu'mina wa tusaddiqa, nga gëm dëggal, innahu taala xalaqa al ibada wa afaalahum, Yàlla moo bind jaam ñi, bind seen jëf yi. Maanaam nit munta jëf bind ay jëfam, Yàlla moo bind ci moom jëmmam, li muy jëfit Yàllaa koy bind. Mu ni loolu tam xilaaf la bu am ci diggante ahlu sunna ak mu'tasila yi, ndax nee na mu'tasila yi qaa'iliina, ñoom dañuy wax bi anna Allaha, naka Yàlla taala ji kawe ja, xalaqa al abda wal Abdu yaxluqu afaalahu. Mu ni mu'tasila yi ñoom dañoo wax ni Yàlla moo bind jaam bi, waaye jaam bi mooy bind jëf yi muy def, te loolu dafa wuuteeg pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Mu ni fa haulaai fi kufrihim xilaaf, am nañu ni ñii de dañ leen di takfiir, am ñu ni déedéet, mu'tasila yi duñ leen takfiir, ay julit lañu. Waaye nag Sëriñ Tuubaa mun la waqad nataqa alquranu bi taksibihim, alquran tudd na ñoom, weddi na leen fi iddata mawaadi, ci barab yu bari. Mu indi ci benn aaya, wallahu xalaqakum wa ma tafaaluun, wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, afwan, Yàlla bind na leen, Yàlla moo leen bind ak seeni jëf, wallahu xalaqa kulli shay. Muy bu mu ñetteel ba nag, iman bil qadr, nee na ci tomb bu ñetteel bi ba tey fàww nga gëm nga dëggal an tuumina wa tusaddiqa anna al xayra wa charra maxluqaani lillahi taala. Fàww nga gëm nga dëggal ci ni Yàlla moo bind lu baax muy aw yiw, moo bind ab safaan, maanaam al xayru wa char ñaari mbindee ci suñ borom la. Nekkul ni Yàlla day bind lu baax rek ñu ni lu bon seytaane koy bind, déedéet, Yàlla moo bind lu baax, moo bind lu bon, ndax loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, an tuumina, nga gëm, bil qadri xayruhu wa sharruhu. Mu ni loolu nag wuute nag kuréel bu ñuy wax almaanawiya. Almaanawiya ku ñuy wax maani moo ko taxawaloon kuréel boobu, te nee na ñooñu ñoom seen pas-pas moo doon lan? Anna faa'ila charri azulmatu, ñoom dañ noon lëndëm moo bind aw ay, maanaam azulmatu lëndëm moo bind ay. Loolu dafay nuroog rek yeneen pas-pas yi nga xam ne hindus yi gëmoon nañ ci ni dafa am yàllay yiw ak yàllay ay, Yàlla joo xam ni ilaahul xayr ak ilaahu char. Mu ni pas-pas yooyu day pas-pas kéefër la. Wa qad nataqa alquranu bi taksibihim fi qawlihi taala wa jaala azulumaati wannuur. Mu ni Yàlla weddi na leen ndax suñ borom moo bind lëndëm, moo bind leer. Mu ni nag fa man afrada Allaha taala bi hadihi al ashya, koo xam ne wéetal nga Yàlla ci ñetti tomb yi aju ci wàllu iman bil qadr, nee na ku wéetal Yàlla ci loolu, walam yaj'al li gayrihi fiha nasiban, te jëloo ci benn cër jox ko keneen ku dul Yàlla, waaye lépp danga koo delloo ci Yàlla, fa huwa muminun bil qadr, Ku def loolu de nee na gëm nga ab dogal. Kon ci wàllu iman bil qadr noonu la ko waxe ca téeréem ba mu tuddee Majmau Nurayni fi Fawaidi Daarayni.